Ndax balaa yàgg tuuti Yàlla jële ko fi, ci zaahir wala ci baatin. Waaw, bilaa xilaaf la, balaa yàgg tuuti sunu borom da koy puus. Yàlla nag moo xam après nu mu koy puusee, mais man li ma gis, bu dee li ma jàkkaarloon nii, balaa yàgg tuuti moom dafay puus. Xamaluma ko dara nag, xaw ma ci politique dara, mais moom balaa yàgg dara day puus. Bu dee li ma gis laa wax, balaa yàgg dara moom dafay puus, te loolu mu bëgg du am. Gisoon nañ fi Abraha ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili. Yàlla nag dootul doxee de façon boobu noonu pour ñoom. Non, non, Trump am na lu ko doy sëkk. Feebar bee nga dugg biir Amérique. Gis nga bosu Chine, bosu Chine dina dem ba sedd, te bosu Amérique du sedd. Ma dolli la ci beneen boo gën a booboo gën a garaaw. Xanaa xam nga dañ naan may waxkat bi, man maa lay waxaat boobu tey. Lu ma la wax rek, bàyyi ci sa xel, nga dox dem nga xool. Dama ne la, ñi sonal jullit ñi, suñu mayul jullit ñi jàmm, ñun waa sallallahu ala Muhammad ci leeru Bachir duñ leen may jàmm. Ñun yoruñu ay jaasi, yoruñu ay fital, yoruñu dara, mais sunu borom jox nañu loo xamante ne intérêt général la. Lépp lu nar a songu jullit ñi suñ ko yëgee. Mais Trump trompé wu na. Donald naalam googu du jàll. Balaa yàgg tuuti sunu borom jële ko fi, teg fi keneen koo xam ne bokkut ak moom, te ñoom ñaar duñu bokk yéene. Kon côté boobu na ci seen xel dal.